Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro, fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na Jeex Jàmm.
Santaat Yàlla bu baax a baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant assistance bi ñu fi teew ñëpp, gaa yëpp bëgg naa leen bu baax a baax. Di nuyu bu baax a baax suñu coach Père Ndaw ak waa équipe Baye su xel bi yëpp, commencé ko ci suuf ba ci kaw, encadrement technique yi, ku ci mel ni Zo, ku ci mel ni Ousmane Waranka, ñoom Naar, ku ci mel ni Père Bongo, bàcc ñëpp, bàyyi ma kenn ak waa équipe bi yëpp. Di nuyu daal suñu grand Pape Sarr, dama koy wax, dama naan Pape Sarr moom c'est l'infatigable. Kooku moom wax dëgg na Yàlla, boo ne Pape Sarr rek moo ne Pikine ak képp kuy bëggee Pikine, Pikine Dakar ak ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Ku mel ne am bu Pikine maa ngi koy bëggee, Habib bu Pikine, xam nga ñoom ñëpp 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 ñuy ay doomu Pikine rek, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Ñu ngi def liggéey bu am solo biir Pikine. Di nuyu sama staff bi bu baax a baax, commencé ko ci Mass Waranka, mu jotale ko gaa yëpp, ku ci mel ne ñoom Mame Saliou, Pa Alina, Ada sama mag, ku ci mel ne ñoom Jaaji, Baye Dame, boo limee Diop, ñoom sëñ Saliou, ñoom ñëpp, ñoom am ñoom Thier Rasa, Bas, Diaz, gaa yëpp, am Aliou, ñëpp maa leen di bëggee bu baax a baax, di bëggee xës bu bàcc seeraas bu baax a baax a baax, moom tamit ñoo ngi gis taxawaayam ak liggéeyam bu muy def. Waaw, di nuyuwaat waa ginnaaw raay yëpp, kulukum, bàyyi ñu kenn. Pa Modou tamit ñu ngi koy bëggee bu bëri lu bëree bëri ak Dev bu Waranka.
Ndeysaan. Tey la mooy sabab bi ba tax tey nga def ko li nga xam ne mooy point de presse? Suñu juumalee dañ déggoon ni da nga def open press, ñu déggaat ni kat defoo ko open press, point de presse nga koy def. Lu war a changement bi?
Waaw, mu nekk tamit loo xam ne tey neexuñu quoi, wax dëgg neex Yàlla, parce que tey boo xoolee kanam yi rek xam ne tey gars yi am nañ leen naqari. Waaw, mais tamit yoon da di kenn mënut a xeex ak moom, wax dëgg neex Yàlla, force restera à la loi, ko gars yi di wax. Waaw, dañ dem dañoo déposé, comment dirais, dañoo déposé autorisation bi.
Autorisation, waaw.
Démb la ñu xamal ne maanaam affaire bi mënuñ ñoo autoriser open press bi. Mënuñ ñoo open press, autoriser open press bi ndax lan? Danañ ginnaaw raay open press bu fi mujjee am. Dafa am benn policier bu ñu fi gaañ. Policier bu ñu fi gaañoon tamit dafa nekkoon dans le coma pendant 5 heures. Looloo waral ak aussi tamit dafa am ay plainte yu ñu fa déposé woon. Moo waral instant bi mënuñoo jël risque bàyyi kenn autorisé ci koñ yi, à moins que ñu ne léegi ci stade bi. Stade bi rek lañ ñu mën a autorisé pour ñu dem. Te diggante démb ak tey mënuñ cee dem stade. Ñu ñëw waxtaan ak ñu ñëw ci police ginnaaw raay bi, ñu ne ñu commissaire wàcc na, ñu xëy ci fajar demaat gisante ak moom, waxtaan ak moom. Moom tamit ñu koy nuyu di ko gërëm bu baax a baax, mu wax ak ñun ci xel bu dal, wax ak ñun tamit wax bu am solo. Waxtaan ak ñun ne bu fekkoon ne démb la peut-être dina mën a négocier ak préfet, waxtaan ak moom parce que moom moo couvrir sécurité bi fii, comprendre nga, mais ak nii mu demee nii du ko mën a def quoi. Mais au moins que ñu benn def benn point de presse boo xam ne dañuy woo quelques sites internet ñu jàllale ko. Loolu moo waral affaire bi amul. Ñu ciy jégaluwaat ñëpp, ñu jégalu Pikine ak ginnaaw raay bi yëpp, wax dëgg neex Yàlla.
Sa diggante ak Jeex Jàmm, ku ne xam ne dimanche la, fan nga toll ci wàccaay bi si sa diggante ak Jeex Jàmm?
Waaw, li may wax sama diggante ak Jeex Jàmm rek, dama naan lamb boobu moom wax dëgg ne Yàlla pare nañ. Waaw, diggante dimanche ak tey moom dara xajatu ci.
Dara xajatu ci.
Voilà, lenn moo ci desoon tey ñu saafoonteeg suñuy supporter, ànd ak suñuy am di jàmm, suñuy mag ñëw waxal ñu ci seen baat, comme tey ñoom bu ñu waxee ñëpp dégg leen.
Waaw.
Woowaat autorité yi ñu jàppale ñu dimanche incha allahu rabbi, lu fay neex ñu def ko.
Sénégal nag ñëpp ñu ne am nga adversaire bu tàng bu coriace.
Waaw, xam nga Sénégal loolu la ñu wax, mais man gisuma loolu.
Ok.
Ndax da di boo nekkee ndaw ngay liggéey, nekk ci li nga war a nekk, sa bët nga teg ko fu sori. Am na loo xam ne bu nekk bu taxee sa kanam warulaa jaaxal.
Warulaa jaaxal.
Man damaa jàpp ne lii benn jaar-jaar la boo xam ne dama koy faxas rek continuer sama yoon. Ndax sama bët fu mu ko def dafa sori. Wallaahi.
Kon su ma la déggee kon Jeex Jàmm taxul ngay jóg, taxul ngay liggéey.
Non, Jeex Jàmm dafa bokk ci yoon bi rek.
Ok.
Dafa bokk ci yoon bi rek. Mais wax dëgg na Yàlla sama bët teguma ko ci Jeex Jàmm. Ni ma ko waxee woon ba tey laa koy waxee. Sama bët teguma ko ci Jeex Jàmm. Dafa bokk ci yoon bi daal, waaw.
Lan lañ mën a xaar le 13, arbitre bi génn seen diggante yee ñaar?
Waaw, arbitre bu génnee suñu diggante incha allahu rabbi, loolu liggéey nañ ceeg suñu Liggéey nañ ci suñu encadrement technique. Voilà, bu at bi sifflé, incha Allah rabbi, ñun lu ci war dinañ ko def. Wax dëgg neex Yàlla, du ñu yàq làmb ji, du ñu guddeel làmb ji, du ñu tardel làmb ji, te du ñu reculer. Voilà, ni ñu doon def rek la ñuy def, incha Allah rabbi.
Ñeme ngaa dox ci kawam?
Jeex jàmm, waaw, kon bu ma
Jàmm nee na ko démb bu ko xaar te bu taxawee moom mu daan.
Jeex jàmm nee na du la xaar da boo taxawee mu dal sa kaw.
Nee na combat bi combat am la moom jeex jàmm.
Waaw, jeex jàmm nee na du ma xaar.
Waaw.
Waaw, wax dëgg neex Yàlla, kon dañuy daje, ndax booy warank ku ko xam attaquant nga ko xamee. Man du ma ko reculer. Arbitre bu ne për maa ngi ci kanam, bu ñëwee nag day gën a neex rek, parce que booy waranka ci loo ko woo da lay fekk si. Nee naa la boo ko woowee ci bëre day gaaw, boo ko woowee ci xeex doomu gaynde la. Balaa moo gën a mën a yëngu nag deretam génn. Noonu la demee nag, billaahi.
Ah, déet waay. Deret bi génn.
Ñuy jaabante ardo di ñëw, incha Allah.
Loolu moo lay dàqal yow.
Dégg ma, dama leen na.
Waaw.
Doomu gaynde balaa moo gën a mën a xiiru.
Waaw.
Deret génn, ndax deret jaaxalu ko.
Deret jaaxalu ko.
Noonu la demee nag.
En tout cas day xeex, day bëre de.
Day xeex, day bëre. Man damay xeex, damay bëre. Wax dëgg, te du ma ko reculer pas, ni ma ko waxee woon rek laa ko waxee. Du ma Waaw, ndax dafa am fu ma teg sama bët.
Doo ko reculer pas.
Dafa am fu ma jëm, dafa am ñu nekk samay ginnaaw tamit. Boo xoolee tey li nekk ci ginnaaw rek dalay leen du ay caaxaan.
Dëgg la.
Ay kilifa ñoo bàyyi seen activité ñëw teewal ñu. Te am na ñeneen ñoo xam ne tey gisoo leen.
Dëgg la.
Ba pare ñu doon ay ndaw di xëy di ci nekk. Voilà, moo nañ nekk ci leneen ak leneen, mais dañoo bàyyi lépp nekk ci làmb ji.
Nekk ci làmb ji.
Te jour si buñ simee koo, gars yi dinañ xam ne liggéey nañ bu baax a baax a baax. Te incha Allahu rabbi, jour si buñ ñëwee, gars yi dinañ xam ne suñu bët jéggi na jeex Incha Allah.
Jam. Tey bis yu mel ni nga ciy bëri combat spécial, lan lay def ci yow ak tey promoteur bi la tëgg jox la spécial, loo koy wax muy Fallou Ndiaye?
Waaw, dañ ci sant Yàlla rek. Waaw, ndax ñi ko bëgg bëri na. Nit ki loo am rek doo ko xeeb, ndax ñi ko bëgg bëri na, mënuñ ko am, ñun am nañ ko, sant Yàlla.
Dëgg la.
Voilà, li may wax sama diggante ak Fallou Ndiaye, baat la ak tontu. Muy baat bi mooy daf maa tëggal. Tontu bi le 13 incha Allah ci kaw tribune bi.
Le 13.
Ci kaw tribune bi. Te bëgg nañ autorité yëpp, comme ni ko suñu grand Pape Sarr waxee léegi. Autorité yëpp bëgg nañ ñu gën ñoo taxaw, parce que waaw, dañoo war a taxaw quoi, il est temps, dañoo def suñu preuve. Parce que ku bëre 10 combats, 9 victoires, di waajal sa 11e combat, loolu du ay caaxaan.
Du ay caaxaan.
Comprendre nga? Kon tey dañoo war a gën a jàppale, dañoo war a gën a taxaw. Li topp suñu ginnaaw dafa bëri. Li ñuy bàyyi ci buntu stade bi dafa bëri, te billet dafa cher, 5000 francs. Nañu jàppale. Ñun dama koy wax toujours, bu dul làmb amuñu soxla ci benn autorité. Bu dul làmb, xam nga lan mooy soxla suñu diggante ak autorité?
Waaw.
Ñu tey ñu dem élection, ñu war a dem élection, ñu xool gis ne ah, ñii kat Maanaam voilà, ñooñu arrangé, ñu dem votel leen.
Ñooñu arrangé.
Mais bu dul loolu amul dara lu ñuy dem di ko sori suñu diggante ak ñoom. Voilà, comme tey làmb moo ñu boole ak ñoom. Ba pare aussi tamit dañoo war a dem ci bés bu mag, te suñuy nawle lañ fay fekkanteel, ñu nag suñuy morom ñoo fa nekk. Te nit ku ne say gox ngay ndamoo, bu dee loolu dëgg la si ñoom, nañu ñëw jàppale. Ñu jëndal booy bolok, jëndal booy ay ticket, ñoom ñëpp ñu dem stade, incha Allah.
Jeex jàmm mu ne mi ngi sikki saaka ndax am sax Diop 2 moo koy ëppal supporter wala moom mooy ëppal Diop 2 supporter, ndax yow du la nuwaaye ci supporter wala?
Non, loolu Pape Sarr tontu na la ci léegi.
Ok.
Wax naa ko keroog ci signature bi, nee naa ko bu weesoo Diop 2 amu ko fi nawlanteel ci cadre supporter.
Supporter.
Voilà, bu weesoo Diop 2 amu kenn ku ma fi nawlanteel ci waa cadre supporter. Loolu tamit di ci incité waat gars yi, di leen ci woowaat. Naa leen jour si incha Allahu rabbi jarul ñuy xaar waranka, ñoom ñëpp nañ xëy teel a dem stade. Ñoom ñëpp nañu xëy teel a dem stade, dajaloo ci benn bloc. Ni ñu koy waxee rek, bu dee dëgg la, bu dee mbër bi ngay jàppale, boo ñëwee stade toogal, mais waxuñ la nga ñëw dem beru sa côté, bàyyi ba at bàyyi ba mbër bi daan nga ñëw dugg si nit ñi. Déedéet. Voilà, ñu lay waxal ne xam nañ li may wax.
Ah, daa am loolu ci.
Voilà, loolu daf fee bëri quoi. Voilà, te yooyu gars yi dañ ko war a bàyyi. Comprendre gis nga, mbër bu fekkee da nga koy jàppale, moo la tax a jóg, demal demal nga bokk ci supporters yi, ngeen ñëpp ngeen bloqué wu. Xam nga ngeen doon benn say. Ñu jàppandoo. Man li ma ko waxee rek, incha Allahu rabi, gars yi bu ñu tiit, bu ñu ragal.
Waaw.
Waranka bi ñu gisoon barki démb ak démb mooy ñëwaat, incha Allahu rabbi, luy neex stade maa ko fay Incha Allah.
Yaa koy def. Mi ngi lay seetaan, loo koy yóbbante?
Jeex jàmm, li ma lay yóbbante rek, nee naa la palaa bu ne lekk naa ko ba mu des palaa bu ne lekk naa ko, waaye palaa bu dàq jàmm mosuma kaa gis.
Waaw, jàmm
te incha Allahu rabbi bu kuy ne ratataf tëf dina wëri jàmm.
Dina wëri. Ah waaw.
Gis nañ ko ku ne mobilisation, kenn du xaar boo war a. Ku ne xam ne combat bi yëpp mobilisation moo tax boo xool combat bi ñu mu war a bëre combat boo xamante tey billet 1000 lay jar. Ku ne xam ne 1000 dafa bari. Ndax gis nga ginnaaw raay yi, ndax deux jours moo des ci combat bi, ndax fu mu toll nii borom billet yem na wala yemul?
Am mu ne bu ñu dee wax ci wàllu supporter, du ñu tëkkale ak benn mbër ci wàllu supporter ci say morom, mais combat bi nga xam ne yaa ngi ko dëgmal, mu des 2 jours du combat bi, ndax autorités yi nga xam te bi ñoo ne ginnaaw ray, yaa ngi gis sa bopp ci ñoom wala bee yi fu mu toll bloqué?
Non, man gisaguma sama bopp ci gars yi, mais tamit am na ñoo xam ne am nañ moment bi yaakaar ndax bind nañ suñuy lettre, adressé nañ leen. Waaw, am na ñoo xam ne daanaka jouru lamb la ñuy ñëw, am na ñoo xam ne tamit buñ ne suba la lamb la ñuy ñëw. Dañ leen woowaat, dañ leen ne mbër boo koy jàppale doo bàyyi ba bésu lambam di ko jàppale. Moment bii nga koy taxaw, mu teel a xam léppam, mu teel a xam programme am. Comme ni ko am bu fi ngeen waxee, dafa am solo. Billet yi bokkul ak yeneen billet yi, bokkul ak du billet 3000, du billet 2000, billet 5000 francs la.
5000 francs la.
Comprendre nga, yombul quoi, dafa seer.
Waaw, moo tax nag ñu ci gën a woowaat gars yi, nañ ñu gën a jàppale, nañ ñu gën a jàppale bu baax a baax a baax. Bu ko defee ñun ñu xool nañuy organiser woo ba incha Allah rabbi jour bi ñu mën a teel a def suñu mobilisation, teel a daan, teel a ñibbi si incha Allah.
Balaa ma la jox ngay tàggatoo, damay ñëw si suñu père mi nga xam te ne moom moo la tàggat ci wàllu entraînement yi ba nga toll fi nga toll tey. Dañ koy nuyu rek mu wax suñu kàddu, su ko defee ñëw nga tàggatoo. Père, ginnaaw bi ñu la nuyoo, dégg nga Boy Waranka ak li nga xam te ne wax na ko fi ak Pape Sarr tamit li nga xam te wax na ko fi, naka ngeen di waaj seen diggante ak ki nga xam ne mooy Jeex Jàmm pour dimanche? Jël micro bi.
Mais Thier, ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi fi nekk, di nuyu seen naataango jigéen ñi, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir. Di ko njëkkee si Pape
Pape Sarr
ak Pikine Dakar bu baax a baax. Gis nañ seen taxawaay bu baax, da leen di ñaanal tawfeex ak taysiir, parce que Pikine da gën a jàpp yéen ñaar ak doomu Pikine yi. Gis nañ ni ngeen téye Pikine, Ñëw leen ginnaaw raay de, da ngeen a téye Pikine.
Xool caméra yi.
Kon dañ leen di ñaanal tawfeex ak taysiir, di ñaanal suma encadrement technique bi ma bokkal nekkal muy ñoom Jo, Père Bongo, Ousmane Waranka, Naar Bàcc, may nekk ñoom 17 heures jusqu'à 20 heures chaque jour. Léeg-léeg ñu commencé 20 heures ba 22 heures si guddi. Kon aw ma fay, Yàlla na leen Yàlla fay ñoom encadrement technique bi. Man nag Thier, li may wax rek à chaque fois, aw ma si xel ñaar si kii. Di ñaan li Pape Sarr wax rek, nañu Pikine yëpp jàppale, ñu teg ko loxo, parce que wolof dafa am lu muy wax toujours, geenu golo gudd na, mais loo si laal borom yëpp. Ñun nañ ko jàppale si problème bii. Autorité Pikine nañu dimbale te Yàlla tax ñu jàppale ko, parce que ndaanaan la. Mbër yi Pape wax na lépp, aw ma si lu ma si delluwaat, parce que ñoom c'est kii seen rakk la, dafa yàgg a galeeru. Kon ñoom nañ ko teg loxo. Ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla, mën nañ ko it, Yàlla na Yàlla def ko, defal ñu jubóo ak dëggoo suñu diggante bi Pikine yëpp, ba li ñuy seen si Pikine suñu borom defal ñu ko. Jeex nag, aw ma lu ma koy wax.
Waaye xam nga ne ndaanaan la.
Non, kenn wérantu ko, xooluñu lu ñuy wax ak moom. Ñun li ñu am, li ñuy ki licencié, li ñu soxla mi ngi sunu champion. Liggéey nañu ak moom li ñu war a liggéey. Jeex jàmm nag neex na, parce que jàmm la wax, kon kooku jaaxaluñu. Waaw, jàmm, Yàlla Yàlla yokk jàmm ci ko, loolu la ñuy ñaan. Di leen ñaanal tawfeex ak taysiir, ñu dem sa bés.
Pape, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar.
Waaw Pierre, maa ngi leen di fay, di nuyu sama jigéen ñi fi nekk, di nuyu si ñëpp, di nuyu waa Pikine, di nuyu sama champion bi Boy Waranka, di nuyu suñu président, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa ginnaaw raay yëpp. Waaw, di nuyu fi may yeewoo, di nuyu ak làmb yëpp, di félicité tamit promoteur bi muy Fallou Ndiaye. Waaw, di wax di si woo tamit waa Pikine yëpp, xam nga si non violence, ñu ñëw ak fair play, ñu ñëw si jàmm gunge suñu rakk ba suñu borom may ko ndam daal.
Ñu gis tey nga ñëw ànd ak moom di ko doole, di ko jàppale, mais dañuy gis nga sol benn t-shirt Maram Naar, te yaa ngi biir ginnaaw raay. Faaw ñu laaj la ko, lu waral lool?
Waaw, soo gisee ma sol tisetu Marème Naar bi, kii dafa bokk si ñun, mun bokk si ñun, moo xamante muy doomu ginnaaw raay, muy doomu Pikine. Te ñëpp gis nañu depuis bi Marème Naar amee problème ba tey kenn waxatul li jëm ci ay mbiram. Te wax dëgg Yàlla mënuñu topp tamit di base di wax ci làmb, di wax ci làmb te fàtte Marème Naar, te koo xamante ne tey mu ngi fële ba tey kenn atteegu ko. Léegi nag ñun xam nga def nañu benn bolok boo xamante ne ñun waa Pikine yëpp, waaw, pour ñu dem ñaanali ko liberté provisoire. Pare nañu tamit pour borom scooter bi nga xamante ne Marème Naar takku ci laalu ci, muy policier boobu, pare nañu pour fay ko scooter am. Pare nañu pour jëlal Marème Naar ay avocat ba ñu atte ko mu génn fële. Lii nag dem cee woo waa Pikine yëpp yëpp yëpp, képp képp ku am loo koy dimbalee. Ñëpp xam nañ ni Prince mooy doon lépp Marème Naar, ñu jaaree ko ci Prince. Képp ku ma ci contact dinaa la wax fan ngay jubali ba ñu jàppale ko, parce que tamit lii mu ngi bëgg a yàgg te kenn atteeku ko.
Ba léegi taxawul.
Ba tey taxawu ko, ba tey kenn waxul ay mbiram. Te ñun nag suñu rakk la, suñu lépp la. Ñu gis ni mu meloon ak Prince, ñu gis tamit ni mu meloon ci waa Pikine. Du Prince rek laay wax, parce que tey fii may waxee nii fii la dëkk muy ginnaaw raay. Xam nga ba léegi atteeguñ ko. Loolu la dañoo bëggoon tamit justice dawal ci yërmande, parce que soutien de famille la, xale bu baax la te du ko bon. Tey boo ko gisee bu Prince amee combat rek ngay gis muy sol ti satam, ñu jàppee ne ko tey def na ko sudul noonu. Xam nga ñu ngi ñaan, ñun dañuy ñaan rek, ñu ngi ñaan justice Mu tegg daan yi tuuti, ñu atte ko ba mu xam nga te fi mu toll nii dafa tawat. Voilà, ñun informé nañu Marème Naar daa feebar fee mu nekk. Kon nag loolu ñun mënuñu am ñuy dund fii tey, ñun ñoo ko fi, ñun ñoo ko mën a jàppale, ñun ñoo ko mën a taxaw. Kon tey maa ngi lancé appel autorité Pikine yëpp ñu génn. Man maa jël engagement boobu, mooy policier boobu nga xamante ne tey scooter am daf see dem, ñun pare nañu pour fay ko scooter am. Waaw, ñun pare nañu loolu pour delloo ko scooter am, muy homme de tenue boobu di ko jéggalu tamit. Waaw, mu dem rek jéggal ko, ñu xam ne xam nga dafa juum. Man dafa juum, def na deful, man dafa juum rek laay wax. Loolu laay wax.
Mais taxawaayu Pikine ak ginnaaw raay ci Marème Naar ndax man.
Non, ñu ngi ciy taxaw, surtout Prince mu ngi ciy taxaw, ñi mu dëkkal tamit ñu ngi koy taxaw, ay mbokkam ñu ngi koy def, mais taxaw bi dafa des. Taxaw Marème Naar bii dafa des. Moo tax ma jóg, xam nga, ñu defar ci set yu mel nii, xam nga, fu ñu toog ñaanal ko nit ñi jàpp si. Képp ku ko mën a dimbali pour ñu gaaw yokkal ko ay avocat am pour mu mun a delluwaat ci ay njabootam. Looloo tax tey, comme tey occasion am na nii, xam nga, ma ne xaaral ma ñëw def lii, xam nga, pour Sénégal dégg ma, waa Pikine dégg ma daal.
Am na solo. Ñu ñëw ci mbër mi balaa ñuy suñu papa bi nga xamante ne bi mooy coach bi.
Léegi may ma ma déclaré, ma def déclaration bi. Jëmm ji muy Boy Waranka day bëre dimanche. Waxuma ñu ñëw këram, mais dama ne la képp ku si am combat sax, bëgg naa gis sa teewaay. Muy écrit Gana Seras, commencé ko ci Boy Moron, muy écrit Falaye Balde, commencé ko ci Pokola bi nga xamante ne tey amagul contrat, amagul date. Bëgg naa mu ñëw ci wetu Boy Waranka. Sakom nag bésam dafa jege, dégg nga. Maa ngi ciy woo waa Tay Shinger yëpp, di ci woo Tyson 2 bi nga xamante ne tey moom amagul, nekkul ci contrat am saa boggal. Écurie Boy Niang, maa ngi ciy woo Boy Niang bi nga xamante ne tey amatul compte. Bëgg naa Boy Niang ñu kii gis ko ci wetam, parce que tamit dafa neexul tey muy gis ay prince di gis yenn mbër yi te mu nekk fii Pikine, mu def fi loo xamante ne néew na xale bu ko fi def fii bii Pikine. Man daal li may wax mooy maa ngi ciy woo Pikine yëpp, di wax Taba Kanji ak Kanji promoteur ñu ñëw jàppale xale bi. Ñun ñoom lañ fi am, ñooñu nañ ñëw jàppale ko, jàppale ko ci billet yi, surtout billet yi, boo yi mun a dem stade. Waaw, boo yi mun a ñëw stade, parce que tey lamb ji mu jëm nii, Diop 2 rek a fa ëpp supporter. Loolu moom leer na ma, Diop 2 rek a fay ëpp supporter. Maa ngi ciy woo waa Pikine yëpp ñu génn jëndal ko ay billets. Autorités yi ginnaaw raay tamit maa ngi leen di woo. Dañ leen a woo ba sonn. Autorité ginnaaw raay yi, doomu ginnaaw raay ñoo leen fi teg. Nañuy jàppale mbëru ginnaaw raay yi, nañ leen jàppale. Seen jàppale dafa des, nañ leen jàppale. Maa ngi ciy woo suma xarit, suma doomu ndey Thierno Ndom Ba, maa ngi ko ciy woo. Saa yu ma ko woowee mu jàppaleel ma samay mbër. Kii dafa jare jàppale parce que dafa ñàkk jàppale. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Am na solo, kàddu yooyu mënut a ñàkk.